Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk Sénégalais yi, maa ngi leen di sant, leen gërëm bu baax a baax. Di ñëw di waxtaan ak yéen fii ci li xew suñu réew di Sénégal ak lépp loo xam te ne mi ngi amal njariñ suñu réew di Sénégal. Waaw, démb nag ñëw naa fi waxtaan ak yéen ci mbirum Faidherbe ak ba statue boobu nekk ca Ndar, ñu koy wax statue Faidherbe, nga xam ni ñu ngi ko fa tabaxoon ay at yu yàgg yàgg yàgg. Yaakaar naa ni bi ñu koy tabax foofu, su ma juumul, Sénégal amutoon indépendance. Ñu koy jagleel ki nga xam te ne moom mooy Faidherbe, ñëwoon Sénégal ci atum 1854, nekk premier gouverneur français ca Sénégal, def ay tooxi doona yoo xam te ni ñëpp xam nañ ko. Faidherbe taal na dëkk bu ñuy wax Fatick, joxe na ndogal ndigal ñu taal ko. Faidherbe, su ma juumul, Iba Der Thiam nee na rey na plus de 20 000 personnes. Mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla ci am réew lu bëri la, même bu doon benn bakkan la génnee sax la rey sax daanaka bëri na. Ku mel noonu bu ñëwee sa réew noot la pendant ay ati ati at, jóge fa, nga tuddee ko monument, di ko vénérer comme si dafa def lu rëy ci réew mi. Yaakaar naa ne loolu nit ku ñuul rek moo ko mel, moom moo mel noonu. Ndax yaakaar naa ne bu doon tubaab la, fu ñu déggee turu Faidherbe danañ ko saaga, danañ ko xas, danañ ko teg lu bon. Waaye nit ku ñuul moom mën ngaa ñëw réewam, toroxal ko, humilier ko, def ko esclave, def ko jaam, ba pare booy génn di dem mu tabaxal la bâtiment wala mu tabaxal la benn statue tuddee la ko. Kon dama jox sama xalaat ci gàtt bu gàtt mooy Faidherbe, monument boobu nekk ca Ndar amul benn njariñ, danañ ko fa dindi. Te li may yaakaar man mooy li nga xam ne moom la gouvernement Sénégal war a def mooy que ni ñu jéem a xool les historiens yi nekk Sénégal yëpp, ñu jéem a identifier bépp monument boo xam te ni tabax nañ ko Sénégal, tuddee ko ay tubaab yoo xam te ni ba ñëwee Sénégal defuñu fa lenn loo xam te ni lu dul noot askan wi la ak humilier ñu ak gëmloo nañu ñun peuple lañ boo xam ne on est un peuple inférieur, dañoo war a wëy ci seen i ndigal. Kon loolu yaakaar naa ne c'est une obligation, waruñoo xaar ba tubaab yi commencé daaneel bâtiment wala ay statue fii ci France wala Amérique wala feneen beneen réew, ku nekk soog a yëkkati sa kàddu ko di commencé wax. Ku ci nekk ñun war nga ko mën a wax. Donc du ma ci sori ndax dem defoon naa ci vidéo boo xam te ni yaakaar naa ne ñuy suivre sama chaîne bi yëpp dañ ko mën a gis. Waaw, ñëwaat nag di waxtaan ak yéen ci waxtaanu gàtt rek ci li xew tey. Mu nekk loo xam te ni information boo xam te ni yaakaar naa ni ci heure yi mujj yi sax laa du ma wax tey, dama naan démb ak tey la, muy arrestation ki nga xam te ni moom mooy Boubacar Sadio, nekkoon ancien commissaire. Su ma jumul bàyyi nañ ko, moom laa jot ci information yi nga xam ne moom laa jot am léegi. Joxaat nañ ko rendez-vous, joxaat nañ ko convocation altine bii di ñëw. Waaw, Boubacar Sadio nekkoon commissaire bu nekk à la retraite. Kon yaakaar naa ni commissaire moom du n'importe qui, même si sax nekkatul en fonction, jóge na ci lim ndombal tànk mi ñu ko teg doon teggi nañ ko, maanaam léegi mi ngi ci retraite. Kon xëy na impact bi nga xam ne moom la ay parole am waroon a am mënu ko am, ndax yaakaar na su nekkoon en exercice ci lay gën a grave, waaye comme ku wàcc na, nekkatul commissaire, kon yaakaar naa ni ay parole am, ay kàddoom bu amee impact itam du doon impact bu grave noonu. Waaye lu ci mën di am rek, ancien commissaire wax na. Te ancien commissaire yaakaar naa ne ku xam police lay doon, ku xam sécurité lay doon. Te itam jóg na tey ñu publier ci internet bi benn lettre boo xam ne mi ngi ko jagleel Macky Sall. Man liir naa ko, mu nekk lettre boo xam ne wax dëgg Yàlla lam ca wax tàng na lool, lam ca wax itam wax dëgg Yàlla nekk na loo xam te ni metti na lool. Wax na ci lu bëri, moom dafa def résumé total li nga xam ne moom la Sénégal di dund ci ay naqar. Wax na ci affaire Petrotim bi, wax na ci Aliou Sall, wax na ci décret honoraria boo xam ne ñu ko doon coow fan yi passé, wax na ci les journalistes yi nga xam te ni dañ leen di fay pour ñuy défendre gouvernement bi, wax na ko. Wax na ci saagakat yi nga xam ne dañoo ànd gouvernement bi, ku wax benn wala wax ñaar ñu saaga la, ak yeneen ak yeneen yoo xam te ni wax dëgg Yàlla man jàpp naa ni patriote la. Xam naa ni xaw ma kan lay voté la, waaye xam naa ni ku jege Ousmane Sonko la, ndax li muy wax yépp wax dëgg Yàlla ay mbir la yoo xam te ni Ousmane Sonko da ko doon kaas, ñi jege Ousmane Sonko nañ ko doon kaas. Te itam wax dëgg Yàlla jàpp naa ne ay problèmes yoo xam te ni képp kuy sénégalais war ngaa lire lettre bi te xam ne dëgg-dëgg tomb yi mu souligné yépp ay tomb la yoo xam te ni képp kuy sénégalais war na laa jiiteel. Li ma ci wax kay lu gàtt lay doon rek mooy que ni affaire bi mu ngi commencé di garaaw ci Macky Sall, ndax bu demee ba commencé ay cadre yu mag yoo xam ne dañoo nekkoon ci sécurité, muy commissaire wala leneen, jóg di dal nguur gi ba mu jaral leen ñu dem kaso, yaakaar naa ni kon ñu ngi toll ci moment boo xam ne moment bu garaaw lay doon. Macky Sall nag il a intérêt à faire très attention, ndax li wolof naan ku ñu tëf li nga tooy. Yaakaar naa ni tey ji képp ku ànd ak moom wala nga jege ko war nga xam ne ni muy gérer réew mi am na problème. Tant que nag ñi kaas mooy citoyen lambda, citoyen lambda yi, muy man, muy yow ak ñeneen, xëy na du garaaw.
Waaye bu dee ba naqar gi ak metti bi commencé laal ñi nga xam ne ñoo nekk ci sécurité, muy police wala armée, foofu nag ñu ngi commencé laal benn point névralgique boo xam te ni xëy na ëllëg mën naa day problème yu bari. Ndax ku xam Afrique, xam géopolitique africaine, xam ne bis bu armée bi meree wala police mer wala homme de tenue bi ñu commencé di mer rek, yaa ngi ci erreur. Ba ci France sax nga xam ne démocratie la wax ne xaw na avancé, bu policiers yi commencé casse rek, da gis ne gouvernement bi di commencé trembler. Jamono bi gis nañ li xew diggante police ak gouvernement bi. Ndax à chaque fois su may def vidéo, dañu bëgg a joxe exemple, nit ñi mën a am exemple yu leer nañ. Bu yàggul am na fi benn manifestation yu amoon France, doon ñaxtu nañu rey kii di George Floyd, muy noir américain boo xam ne dañ ko rey rey bu ñaaw. Ñu gis benn policier tubaab boo xam ne dafa jël óomam teg ko ci putam ba waa ji dee. Ñu bëri nag di kaas li nga xam te ne moom mooy la violence policière, maanaam violence nga xam ne policiers ñu ngi koy def ci manifestation yi, di duma nit ñi, di bundu xataal nit ñi, wala des fois sax nga def benn manifestation bu ndaw ndaw, ñu fekk la fa gaañ la. Policier nag mer ci loolu ba tey ji ñu ngi am ak confrontation bu metti ñoom ak gouvernement bi, ñoom ak ministre bi nga xam ne mooy ministre di Christophe Castaner. Te gëm naa ni sax man ci samay information yi moom laa jot a jot, gëm naa ni am na nu muy demee, Yàlla rek xam nag, waaye ya ragal naa ni remaniement bi di war a ñëw war nañ ko cee mën a génne, war naa mën a génn ci gouvernement bi. Gëm naa danañ ko dàq ci gouvernement bi pour Macron gën a xaw a noyyi tuuti, parce que policiers yi bëggatuñ ko. Kon nga gis ne nguur lu mu am doole, am doole, am doole, bu force de tenue yi, maanaam les forces de l'ordre ak les hommes de tenue, bu ñu commencé di kaas, di ñaxtu rek, immédiatement da ngay gis nguur yi commencé di trembler. Damay ragal sax ni loolu moo tax xëy na ñu bàyyi ko, ndaxte dañ ko convoqué woon dikk, waaye li ma jot a leer léegi ci information yi, nee nañ bàyyi nañ ko. Xam naa ne kon dañu jéem a négocier, jéem a sedd l'affaire bi ba mu bañ a am problème. Ndax xam naa li mu wax Macky Sall, ñu publier ko ci internet bi ne moom moo ko bind, bu ko beneen doomu baadoolo bindoon, koo xam ne nekkul ci militaire wala nekkul ci police wala nekkul ci gendarmerie wala nekkul ci armée, gëm naa ni tey dana fanaan kaso. Waaye comme que ku jege ku commissaire la woon boo xam te ni classe exceptionnelle la woon, bind na ko ci lettre bi mu jeexee, te yaakaar naa ni amoon na ay peut-être expérience ci mbir moomu. Xam naa dañuy bañ homme de tenue yëpp rallié wu ànd ak moom ba ëllëg mu nekk loo xam day nekk une menace pour gouvernement bi nga xam ne moom mooy jiite. Kon Macky Sall def attention bu baax a baax a baax, ndax jamono bi mer gi sénégalais yi mer dafa commencé di romb la population civile, dafa commencé di dugg ci police bi, commencé dugg ci armée bi, commencé dugg ci gendarmerie bi. Bu dee ba ay commissaires yu mag yoo xam te ne classe exceptionnelle lañ nekkoon jël retraite, waa ji mënoon naa nekk France bind lettre bi, wala mu bind lettre bi nekk États-Unis, wala mu dem beneen réew bind lettre, waaye Sénégal la ko bindee ba pare toog këram, gars yi jël si ko, mu ànd ak ñoom dem ba mujj ñu mujj ko bàyyiwaat. Nga xam ne kon kooku dëgg-dëgg réewam jaral na ko dara. Ndax bu doon ragal dëgg la, day nekk ci àll bi comme ni ko yenn homme politique yi defee. Boo demee ay Côte d'Ivoire wala dara, am na nga xam ne dañuy daw génn dëkk bi. Bu ñu génnee dëkk bi di bind ay pamphlet, ay brûlot, di kaas, di ñaxtu, waaye doo leen gis mukk sur le terrain. Kon li ma mën a xam mooy homme de tenue yaa ngi commencé di mer, police baa ngi commencé di mer, gendarmerie baa ngi commencé di mer, ndax dafa mel ni Sénégal nag metti bi léegi ñëpp lay commencé laal. Yamu rek ci enseignants yi, yamu rek ci góorgóorlu bi nga xam ne day yeewu di xoslu, di góorgóorlu pour mën a am lu lekk. Gis nañ temps yële passé ay manifestation yu metti yoo xam ne ni ñu ngi commencé woon di yëngal Sénégal ci affaire Covid bi ak état d'urgence bi, ba ñu bari commencé di kaas ndaxte seen i liggéey dafa commencé di paralyser, dematuñ. Te mu nekk réew moo xam ne dafa bëri ay góorgóorlu, dañuy xëy di dóor waar pour mën a am lu ñu lekk, am lu ñu naan. Loolu nag dama yaakaar ne bu commencé di am ci am réew, mën naa bañ a doon danger. Waaye nag bu ci police bi duggee, ay gendarme dugg ci, ay commissaire dugg ci, ay militaire dugg ci, ëllëg mën naa jural nguur gi loo xam te ni lu grave la doon. Kon Macky Sall def attention bu baax, ndaxte lii yépp tey di ko dal, Ousmane Sonko daan na ko kaas de, te pourtant gis nañ di xew bi élection yi jegee daaw, xaw tuuti ñu indil ko problème ci benn affaire boo xam te ni affaire u Tullow Oil la. Yaakaar naa Tullow Oil ñu bari yëg nañ ko, ñu jiiñu ko dañ ko joxoon 195 000 dollars Ousmane Sonko. Te ñi doon wax loolu, ñu ko doon wax, Cheikh Yérim Seck ci la bokkoon. Nga gis ne journaliste la boo xam ne journaliste bu doy waar la, boo xam te ni kenn xamul ban façon métier lay def, ndax jaar Jeune Afrique taxul nga nekk journaliste d'investigation. Jeune Afrique du dara, média la rek. Sénégal la nekkee lu extraordinaire, mais fii France Jeune Afrique du fi dara. D'ailleurs français yi sax xamuñ ko, africains yi ko ñoo koy lire, wala yenn tubaab yi nga xam te ne dañuy am ay business en Afrique di ko lire pour xam et cetera, mais sinon les Français ne connaissent pas Jeune Afrique. Donc mu nekk loo xam te lu doy waar la, ba xale bu jigéen boobu di médecin nga xam moom moo bindoon article bi, def na Wax ma moom nga xam moom lañ jiiñoon ne moo bind article boobu di taxal Ousmane Sonko. Barki bu yàggul, yaakaar naa ni dimanche bi passé de pas démb waaye bi ci des la, def na article ci BBC di wax ne moom musta bind article boobu. Man def naa ko sama site internet bi, Le Courrier du Soir. Mu ni moom mosu ko bind, dañoo trafiqué numéro benn journaliste bu ñuy wax Baba Aïdara. Waaye ji nga xam ne moom moo bind article bi jël article bi yebal ko, envoyé ko ki nga xamante ni moom mooy Ghana, Modern Ghana, Modern Ghana, mu nekk benn média bu nekk Ghana. Te waaye ñi nga xam ne moo yor média boobu nee na bi ñu koy envoyé article bi, dañoo insister lu baree bare bare pour publier article, parce que boobu ñu ngi ci période campagne, il fallait ñu créer benn fen bu rëy rëy pour daaneel Ousmane Sonko. Moom ci boppam nee na bi ñu ko envoyé article bi dafa am lu koy yéem, ndax ki ko envoyé article dafa doon insister lu baree bari bari pour ñu publier article bi, ba dem ba benn instant sax mu proposé ko xaalis, ne ko boo bëggee ma jox la xaalis nga publier article. Nga xam ne kon amoon nañu intention pour daaneel Ousmane Sonko. Ousmane Sonko citoyen civil la, radié nañ ko fonction publique ak yu demee noonu. Tey Sénégalais yu baree bari ñu ànd ak moom nekk ay jeunes. Tey ji kii di bind tey lettre bi muy Boubacar Sadio, nekkoon ancien commissaire de première classe ou de classe exceptionnelle. Tey ji yaakaar naa ni ku lire lettre am ak liñ ci ñaxtu yëpp, nga xam ni bu nekkul ku ànd ak Sonko itam, li Sonko di kaas yitteel na ko. Kon yaakaar naa ne Macky Sall mi ngi dugg ci situation boo xam situation bu grave lay doon, na def attention, ndaxte mer gaa ngi commencé dépasser la population civile, di dugg ci la population, di dugg ci les corps militaires, maanaam gendarme yeeg policiers ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy takk ay takk der lañ. Te yaakaar naa ne bu commencé dugg foofu rek mën naa am leneen, rawatina nag bu tollee ci moment boo xam te nii ñu ngi ruumandaat di wax naan xëy na mu laaj troisième mandat. Kon na def attention bu baax a baax a baax. Te itam yaakaar naa ni ñi nga xam ñoo ànd ak Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne nekk nañ ay patriotes te war nañu am mbégte ak contentement ak joie bu rëy, xam ne kat dëgg-dëgg li ñu doon kaas di ko xeex ay at, dëgg-dëgg ñu bëri tey ci ay personnalité politique sénégalaise ñu ngi koy reconnaître. Ndax yaakaar naa ni Ousmane Sonko, kii di Goudiaby Atepa apprécié na ko. Am na ñeneen ñoo xam te ni homme politique yu mag lañ yoo xam te ni wax dëgg Yàlla dañ koy déglu di ko apprécier, te xam nañ ni nitu dëgg la. Te itam li mu bëgg mi ngi koy wax, di ko wax ci dëgg ba mu jaral ko ñu koy ràññee ci réewam. Te leneen mënoon na ko ci fekk, ndax am na révélation muy def yoo xam ne jàpp naa ne képp ku koy def Sénégal wala ci Afrique da yaa ngi teg sa bakkan ci xottu gerte. Donc yëpp dafa nekk loo xam te ni wax dëgg Yàlla lu am solo la. Ma am fierté trop gis une nation sénégalaise qui est en train de se réveiller, réew moo xam nit ñaa ngi commencé di yeewu, ndax pendant des années et des années dañ ñoo nuur ci ak lëndëm, ay classe politique boo xam ni totalement corrompue moo yoroon réew mi di dilapider l'argent public, di ko lekk, di ko def lu ko neex. Tey ji nit ñaa ngi commencé di yeewu. Donc xale yaa ngi yeewu, jeunes yaa ngi yeewu, population civile baa ngi yeewu, ñi nga xam ne jàngooñu école sax ñu ci bëri tey ñu ngi commencé di yeewu, di xam lu bëri lu xew. Bu ñu demee nag ba am ay policiers, ay militaires ak yu demee noonu commencé di rejoindre mouvement boobu ko, yaakaar naa ni mën nañu am espoir ne ëllëg mën naa am lu mu jur loo xam te ni xëy na mën naa amal Sénégal njariñ. Donc maa ngi leen di sant, leen gërëm bu baax a baax. Dinaa topp mbir mi bu baax, lépp lu ci am rek incha Allah dina ñëw waxtaan waat ko, jox ko sama kàddu bu gàtt rek. Analyse politique la li may waxee ci Sénégal, noonu lay waxee ci France, noonu lay waxee ci Espagne, noonu lay waxee ci ay réew yu bari ñu may suivre. Ma koy sant Yàlla suñu borom di joxe sama kàddu, sama xalaat bu gàtt rek. Wax dëgg Yàlla xaw ma lu bari, yéen yéen a xam, man xaw ma dara. Donc lépp lu leer ci sama kàddu yi may wax rek, maa ngi koy sant Yàlla suñu borom bu baax, di ko gërëm, xam ne moom moo ko leeral. Lépp lu ci lëndëm itam maa ngi koy jéggalu, xam ni sama matadi la ak sama ñàkk xam. Maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Nañ topp mbir mi bu baax ba xam fu muy mujjee. Boubacar Sadio génne nañ ko ci dikk, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, jox nañ ko rendez-vous, beneen rendez-vous altine incha Allah. Donc xëy na d'ici loolu dana am leneen lu am, wala boog altine incha Allah bu Yàlla defee ñu fekkee ko am leneen lu am rek, danañ ko mën a waxtaanee bu baax a baax. Maa ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax, di leen jox dox daje feek jëmi jamono. Yàlla na Yàlla may jàmm ak wër gu yaram, protéger ñu ci Covid 19 bi ak suñu njaboot ak suñu famille ak suñu parents. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Jërëjëf.